Parce que am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii am na lu dugg ci seen xol, am nu woon ak ñun de, waaye am na lu dugg ci seen xol ba nga xam ne nii xam nañ ni ñoom fi ñu nekk di xeex ñii fi ne, xam nañ ni loolu du arrangement bi. Parce que nit tamit dafa nekk koo xam ne ni dafay xalaat. Voilà, bu fekkee nit laa wax de, nit dafa am nit ñoo xam ne ay nit njaay lañ. Waaw, dafa am loo xam ne duñ contre di dem nii rek, ñoom lu ñuy def rek dañ ci ànd ak seen xalaat. Voilà, parce que am na ci nit ñoo xam ne xam na ni ñoom kat wax dëgg Yàlla ñii mosuma ànd ak ñoom, waaye gis naa ni nii ñuy doxale ak lii ñuy wax ak actes yeeg jéego yi ñuy def ni bëgg nañ réew mi avancé, bëgg nañ réew mi développé. Te man nag wax dëgg Yàlla du ma bokk ci ñi nga xam ne ni damay nasax, waaw, damay doon jaayil, damay doon cuune. Voilà, du ma nekkal kenn fenn, damay bokk ci ñi nga xam ne ni dañuy yóbbu Sénégal ca kanam. Am na nit ñoo xam ni boor bee lañ faroon, waaye loolu mi ngi travailler ci seen xel te dinañ ñëw. Voilà, waaye am ci ñoo xam ne nag moom ay jaay la ñuy doon ba faw. Boo leen xoolee naturellement nii rek ci seen i wax ak seen comportement rek ak li ñuy wax rek, dangay xam ne ñii xoolal ba ilaa yawmi diin buñ amul sens dëgg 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 ci jaay la ñuy dee. Voilà, léegi nag da ngay gis ñoo xam ne ni ay patriote lañ, ay boromi xam-xam la ñuy doon, bëgg leen a topp ci waxi dof yooyee ñuy wax. Loolu dañoo itteel. Bassirou Diomaye Faye ngi nii, nee na dafa bëgg pauvre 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 jeex fii ci Sénégal, te loolu ñëpp a ko bëgg. Parce que fii li ñu xamoon depuis 1960 ba léegi, ku toog ci nguur nekk ci sa bopp ak say bokk. Voilà, boo sañoon yow rek yaay am ak say bokk, boo sañoon maanaam ceeb bu ñuy jaay yaa koy jënd depp ko ci sa biir kër, nit ñi di ñëw sa kër di rang nga leen koy jox. Te loolu du développement, du avancement am réew. Demal ci réew yi développé yëpp, Qatar loolu amu fa, amu fa. Kenn ku nekk am nga loo mën a jënde ceeb, kenn ku nekk am nga dépasse bu doy sëkk, kenn ku nekk yaa ngay liggéey di fayeeku di am sa xaalis. Voilà, adduna bi loolu la. Mais ay nit bala ñoo am lu leen neex ñu dajale alalu askan bi yépp dëxañ ko ci seeni banque, jënd ab ceeb, dajale leen seeni buntu kër ñu fay rang guddi ak bëccëg. Loolu pauvre képp ñu ko yóbbee ak ñàkk ay njiit yoo xam ne amuñu vision. Looloy dëgg. Voilà, mais ku am njiit loo xam ne am na vision comme Bassirou Diomaye Faye ni mu ko waxee nii di sunu président, ni pauvre la bëgg mu jeex fii. Wax na ko ñetti yoon, pauvre la bëgg mu jeex ci Sénégal. Wax na dëgg, mën na ne lu mën a nekk la. Réew xoola, réew mu ndaw lañ yor, 18 millions habitants kese la. 18 millions, 18 millions habitants nga am fer, am zircon, am gaz, am pétrole, am ay njiit yu jub yoo xam ne ñu ngi ci siraatal mustaqima, ci yoonu siraatal mustaqima lañ tege. Te waxuñu ko nii rek, dañ koy wax ba pare di ko jëfe. Voilà, nga am président boo xam ne yëkkati na, wax na loolu ñetti yoon ci làmmiñam ni damaa bëgg pauvre jeex fii. Nga gis am ci ay décès yoo xam ne ni dañ koy dëggal, ndax am na ci yoo xam ne génn na ba ni fii ak 2 at ci kanam rek kenn dootu soxla financement fii ci Sénégal, kenn dootu soxla financement fii ci Sénégal. Am na fu ñu ko teg fu leer, ndax ñooñ ay boroomi xam-xam lañ, ay boroomi xam-xam lañ, waxantuwul.